Génne mètre wala nga génne 5 mètres pour soog a mën a xam kii bi ñaata nga ci mën a am benn mètre bi.
Benn.
Ñaata lañ dagg environ? Ñu ci dagg ay 15, des fois 16, 17 yooyu.
Ngeen Ba ngeen pare.
ci dagg ci masque, waaw. Suñu paree def ci élastique bi, mu ngi nii. Pour mu mën a wékku comme nii. Waaw, élastique bi comme def ci élastique bi pour mën koo wékk. Waaw, yenn yi nag ñu ci bari ay bonne volonté ñooy ñëw di ko jëlaat di ko maye nit ñi.
La ngeen koy jaay?
Bi environ ñu ngi koy jaay, bu dee par un benn benn, ñu ngi koy jaayee benn 200, 250. Bu dee kuy ramasse mën ngaa ñëw ñu joxe la ko 175.
175.
Waaw.
Est-ce que yéen masque yi mu ngi répondre ak normes yi nga xamante ni moom la ñu digle?
Waaw, si, incha Allah dina ko respecté, parce que ñun ñu koy takk des fois buñ xëyee, suñu gel la ñuy jël, dañuy diwoo gel bi, takk suñuy masque ba mu xaw a ba mu kii ak norme yi waa santé joxe. Léegi bu paree, masque bi tamit boo ko bëggee utiliser, bu la neexee da nga koy fóote ak eau de javel wala nga def ko ak gel bi ba pare soog ko mën a takk.
Mais yaakaar nga ni tissu bi moom mën na téye li nga xam ne mooy microbe?
Incha Allah daf koy mën a téye, parce que gis nga tissu bi duñ ko def benn, dañ koy doubler. Dañ koy doubler def ko ba mu mën a assurer, ba mu mën a assurer.
Mais bu ngeen koy ñëw da ngeen koy doubler?
Buñ koy ñëw dañ koy doubler, deux lay doon, ñu doubler ko pour poussière bi ak affaire yooyu mën a téye ba du mën a jàll.
Ñaata temps ngeen di digle pour nit ki takk ko bu ko fóotee? Ñaata temps? Xam nga loo gis tamit dina.
Waaw, xam nga bii bokkut ak beneen bi nga xamante ne ajouté lay doon, boo mën koo takk 2 heures de temps, 3 heures de temps, mais bii mën naa dem au moins que ba 5 heures de temps. Bii moo ëpp kii, boo ko fóotee après ak gel bi, eau de javel bi, danga koy mën a takkaat, parce que dina rey microbe bi yëpp, nga mën a takkaat.
Depuis kañ ngeen commencé defar masque yi?
Waaw, bii depuis que ñu gis ne masque bi ngi commencé manqué au niveau international, léegi nag ñu ne kon lii épidémie bi xamuñu fan lay yem, léegi ñun nañ ko defaral suñu bopp quoi, buñ ci egsee lu dëkk bi soxla rek ñun ñu mën koo defaral suñu bopp, ñun tailleur yi.
Waaye masque rek ngeen di defar?
Waaw, pour l'instant masque lay defar, parce que ngénte amul, xew amul, dara amul. Yére yi ñu daan ñëw.
Mais pare ngeen pour ñaw tenue yi nga xamante ni moom la santé di soxla pour protéger wu?
Incha Allah, bu fekkee xam nañ ko, xam nañ norme yi, ñu indi ci benn échantillon ñu xool ko. Incha Allah dinañ ko mën a ñawal waa santé ñu mën koo sol.
Ndax su boobaa tamit ndax ci ñoom rek ngeen di mën a yem, parce que fu mu ne nii yëf yaa ngi jëm kanam?
Waaw, yëf yaa ngi jëm kanam, mais léegi nag ñun li ñuy ñaan mooy tëj bi ñu bëgg a tëj ñu xaw a wàññi, may ñu temps bu ñu mën a liggéey tuuti, parce que bu ñu tëjee ba ñëpp mënuñoo liggéey, après tamit kenn du mën a takk masque, parce que tëj nañ port bi, tëj aéroport bi, masque mënta ñëw. Léegi liñ ci soxla ci masque ñun rek ñoo ko mën a liggéeyal suñu bopp.
Daa mel ni les tailleurs font leurs affaires.
Waaw.
Waaw, Ndiaga ba jàmbur. Les tailleurs font leurs affaires.
Non, pas xam nga lii gënaluñu. Buñ amoon li ñu gënal, duñ ci nekk di ñëw ay masque. Dañ daan ñëw tenue yan daan ñëw, costume africain yan daan ñëw.
Waaye nañu nangu rek.
Waaw, si.
Le bonheur des uns, le malheur des uns font le bonheur des autres. Nañ nangu rek.
Waaw, non, dañuy nangu, parce que ñun boo xoolee ñun suñu métier, au moins que mën nañoo tourner wu dem ñaw ay masque. Buñ xoolee yenn chauffeurs yi gaare nañ depuis booba, yenn liggéey yu bari gaare nañ. Ñun tey bu ñu Yàlla indee ñu mën a ñëw ci masque yi, dañ koy sant Yàlla tamit. Waaw, xam ne am na ñoo xam ñoo leen tane.
Tissu bi lu ngeen koy jënde?
Rouleau bi ñu ngi koy jëndee 9500, bu dee par mètre, mètre 500 lay doon.
Lan lii ban genre tissu la ni?
Popeline la, mais popeline bu diis bi la.
Mais popeline rek ngeen di ñëwee masque?
Waaw, popeline dañ koy ñëwee, élastique bi, affaire yooyu.
Des fois dinañ gis ñoo xam ne dañuy jël ay wax ak affaire yooyu di ko ñëwee. Est-ce que
Non, xam nga ay wax yooyu day am gomme. Yeneen tissu yi comme mbasin, wax yooyu day am gomme. Bu dee popeline moo gën a lese, moo ci gën.
Moo ci gën.
Moo ci gën, waaw.
Kon daal fu mu ne ni pare ngeen pour confectionner lu bëri.
Waaw, incha Allahu rabbi. Incha Allah.
Su boobaa bu fekkee ni tamit demande bi bëri na ba bëri ba bëri ba situation bi dépassé ñu, ñaanuñu ko Yàlla, nan ngeen fas yéene taxaw?
Bu soobee Non, su boobaa bu ñu mayee temps rek, lu réew mi soxla mën nañ ko liggéey.
Te su boobaa da ngeen koy jaay wala da ngeen di yokk prix bi rek mooy des wala?
Non, prix moom mën naa yem fi mu yem, parce que bu ñun duñ xool tamit ni yokk nañ ko rek nañ ko kii. Bu ñu xoolee suñu moroom yi nga xam ne ay ouvrier lañ te liggéeyul, bu ñu xoolee ci ñoom duñ ko yokk yenn yokkee. ndax dara jër ko.
Waaye 200 bëri na de ci tissu boo xamante ni yaa ngi koy jëndee mètre 100.
Waaw, 200 bëri na, mais tissu bi tamit gis nga day yokk de, parce que tëj nañ port bi, tëj lépp. Tissu bi ci boppam day yokk, garantie élastique bi ñu ci def lépp day mujj yokk. Kon bu doon ñun donc ñun duñ ko yokk. Dégg li ma la wax, bu doon ñun kese, ñun mën nañoo dawal yërmande, parce que ñun ñoo ngi xool suñu morom ouvrier yi nga xamante ne ñu ngi bëgg a liggéey te ñoom liggéeyoon. Léegi ñun Yàlla may ñu ñoo mën cee am as tuut, kon ñun jëruñu yokk di def yenn yooyu. Waaw, te ku xam tailleur tamit xam ne tailleur affaire noble la, manqué maa du tax rek moom mi def nag sudul noonu. Ah, ça dépend ci commande bi ni am rek. Waaw, tey ñi ngi xëy am benn bonne volonté bu ñëw commandé ñu 100 masque. Waaw, léegi mu ngi koy ramasser benn 175 environ, day nekk ay 17 500.
Ñu ko mënee defaral sang yi tey, incha Allah dañ koy jéem a defar mu pare, bu ñu xëyee jublu ci leneen. Parce que dañ ko doon jaay par benn benn benn, mais bu ñu gisee bonne volonté yu baax yi ne ci dëkk bi ñëw di ko ramasse pour may ko seeni nit, affaire yooyu ñooñu dañ leen koy wàññil pour jàpp ci, waaw.
Est-ce que tamit du woon yoon tamit ngeen def ci li nga xamante ni moom la docteur yi santaane, sensibilisation? Ñëw noonu masque rek mu simple, est-ce que du woon yoon tamit ngeen xaw ci ñab-ñabal lu mel ni sensibilisation?
Waaw, incha Allah ñun moyen buñ ci am rek ñun bañ ñu ko cee def. Waaw, bañ buñ ci am bañ ñu ko def. Preuve que bu ñu amee gel bi dañoo jël def ci gel bi. Bu ñu médecins yi digalee leneen aussi tamit dañ koy def, parce que ñun ay tailleur lañ, nekkuñu ay docteur. Waaw, mais ñoom lu ñu digal rek bu soobee Yàlla dañ koy def pour respecter normes yi. Ñu ngi gërëm nag tamit ay yenn bonne volonté yu ne ci dëkk bi xam dañ koy jël di koy jox seeni nit, mu mel ni président Ndiaga Wade, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, parce que ñëw na def commande bu bëree bëri jox ko ay nitam ñu dëkk ci zone nord bi ak yeneen zone yëpp. Di gërëm ñu mel ni ay yeneen gars yi, ay Abdou Fall mi ngi dëkk Thiali, mooy it mi ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax pour dimbale ko waa Thiali, ak Cheikh Ndoye dëkk Ngent. Ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di dimbali, jàpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax parce que jàpp nañ ci bu baax a baax a baax.
Yow yaa ñëw masque yi?
Waaw, damaa ñëw masque yi nii.
Est-ce que respecté nga norme yi nga xamante ni moom la waa santé digle, ndax yaa ngi takkoo gant de?
Ah, respecté naa ko lool, mais yor naa sama gel di ko diwoo. Bala ma kaa laal moom faaw ma laal sama gel ba pare soog a toog mun a ñëw masque yi nii.
Est-ce que waroo mën a takk gant mu gën a mën a dalal xelu nit ñi?
Ah, loolu moom dëgg la tamit, gant moom war naa kaa mën a takk nii, mais tamit maa ngi yor gel bi nii, yaakaar naa ne gel bi tamit li gant bi mën war na kaa mën a mën ndax.
Ñaata masque ngay ñëw par jour?
Ah, bari na trop moom, mënuma la kaa wax nii moom, mais bari na trop moom. Waaw, dina ñëw ay 50 jëm ba 60 yooyu.
Noonu ngeen di ñëw par jour?
Dinaa ñëw loolu par jour, waaw.
Ban heure ngay wàcc?
Ay boori 2 heures rek.
Ban heure ngay xëy?
10 heures, 8 heures, 10 heures yooyu rek.
Moom ngay xëy.
Waaw.
Kon daal fu mu ne nii yéen a ngi ciy gis seen bopp.
Waaw, ñu ngi suñu gis suñu bopp nànk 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 rek.
Ndiaga Wade. Waaw, xalaat bi liñ ko jox parce que ñun tamit ñu ngi suivre les médias internationaux yi, ñu ngi leen di xool di gis pénurie bi am si masque yi ak rupture bi si am. Ñu demee ba gis ay France muy commandé ay masques yu jóge ay Chine et cetera, di ko xaar ay jours pour mu ñëw. Kon ñun war nañu mën a anticiper selon ak ñuy liggéeyee quoi, mooy fexe ba localement ñu mën a produire ay masques comme respecter normes yi xam ne moom lañ ko waxee, ndax Sénégal man ci bañ a am rupture boobu quoi. Waaw, xam nga masque dafa am ay normes, parce que avant ñu koy def aussi tamit dañu demander masques yi tamit normes yi nan lañ ko mën a defee, parce que dafay am masque yoo xam ne c'est à jeter moom, presque mooy masque yooyu ñu daan jóge, muy daan jógee bitim réew di ñëw ñu koy jaay, parce que masque yooyu ñun arrangé wuñu par rapport ak suñu réew ak suñu néew doole ni mu toll. Nit ki mënul xëy di jënd ay cinq masques, six masques par jour, di ko jënd 250, 300, di ko sànniwaat. Loolu day xaw a doy waar. Léegi nag loolu gën nañoo inspiré ñu defar ay masques yoo xamante ni modèle bi mu mën a doon actuellement comme ni mu nekk nii, tissu nekk tissu coton. Boo demee ba nga xam ne sentir nga ni takk nga ko lu mat 3 heures de temps wala 5 heures de temps, di nga ko mën a fóotaat ak produit détergent yi ba nga xam ni microbe yi dina deñ, nga mën koo takkaat encore. Yaakaar naa ne loolu moo ñu gën a arrangé ñun Sénégalais yi, te tamit suñu doole foofu la toll. Waaw, laaj nañ ko parce que tissu yi dafa am ay tissus yoo xamante nii dafa am gomme quoi, comme ni la ko booy bi waxee léegi. Dañu préféré jël tissu coton yoo xam ne au moins dina mën a téye affaire yi ba bu ñëwee yooyu tissu lañ koy liggéeyee, ba bu ñëwee aussi tamit di nga ko mën a fóotaat, daat koy mën a takkaat. Masque yi tamit dafa am ay normes, parce que tamit ñu ngi suivre normes yi. Da ngay mën a fexe masque bi mu muur sa gémmiñ lépp, xam ne li ngay respirer du mën a jaare ci côté yi pour dugg et cetera. Yooyu yëpp xam nañ ko ba gars yi bi ñu ci liggéey tamit ñu ngi ci bàyyi xel defar masque boo xam dina couvrir sa kii yëpp, ba li ngay xëcc muy jaar ci masque bi di dugg, te puis mën a bañ a jaar ci côté yi aussi tamit, booy génnee tamit mu def noonu encore. Waaw, xam nga tenue loo gis lu nekk dafa am ay normes, comme ni ma la ko waxee léegi ci masque yi. Mënoo xëy ñaw def loo xamante ni aussi tamit xamoo normes yi ni mu mel. Léegi tenue yooyu ay nit a koy ñaw rek, muy Chine, muy partout ci àdduna bi. Bu ñu xamee normes yi ni mu mel aussi tamit, ñun war nañ ci mën a dimbali suñu réew ba mën koo teg mettre à seen disposition ay tenues yoo xamante ni peut-être ne, mais c'est bala ñuy def loolu aussi tamit il faut nga am benn formation bi, xam normes yi et cetera. Voilà, mais pour l'instant moom wax dëgg Yàlla xamagul normes yi quoi. Waaw, xam nga ñun tamit ay Sénégalais lañu. Tamit ay patriotes lañu comme tout le monde. Ñun avant ñu nga gis ñuy defar masque yi, boo gisee tailleur yi nekk fii ci commune Thiès, mu nekk tailleur yi fi nekk yëpp, gis nga leen ñu dajalee li ñu am Seen xaalis dajale jënd ay produits détergents ci njiital président Abdoulaye Ngom ak Baydi Mbaye, ñu jënd produit yëpp dem jox yenn yi suñu préfet départemental, yeneen yi si des ñu jox ko maire Talla Sylla pour participer ci dëkk bi ni muy doxee. Loolu la ñu njëkk a def, te loolu suñu xaalis si bopp lañ ko defee. Bu ñu gisee ni tamit kii bi am na, amuñu ay moyens yoo xam ne dinañ jënd tissu jaw ko maye ko, mais war nañ ko mën a jënd ñaw ko ba masque yi ñuy gars yi jënde si dëkk bi ak si pharmacie yi muy seer di ko jënde ay 600 kii, ñu fexe leen ko jaayee 200, 250 pour au moins ñu mën a amaat lu ñu jëndewaat tissu pour kii, pour defaraat quoi. Mais gañ bu wér bi moom, loolu moom wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon delluwaat fa ñu nekkoon di ñëw comme tenue yi ñu xamee woon, yaakaar naa loolu moo gën si ñun quoi. Message bi may lancé rek mooy di wax Sénégalais yëpp nañu gën a moytu te def li leen kër docteur yi di digal ni ñu koy waxee, ñu def loolu, topp ndigal yi aussi, gën a toog seen kër yi comme ni ñu leen ko waxee, gën a garde sàmm seen bopp. Yaakaar naa loolu moo ñuy génne si crise bi ñu nekk, parce que fekkee dëkk amoo ay moyens, sa moyen bi nga gën a mën a utiliser rek mooy discipliné. Te noonu la ñu koy demandé, di ko demandé kii. Boo xoolee atelier yi, dañu wàññi emprunté yi pour garder au moins distance bi xam ni moom la ñuy wax. Di nga fa fekk ay produits détergents pour moytu yooyu yëpp. Bu ñu koy def pour bañ affaire bi avancer moo tax. Kon message boobu la ñuy laajee ni ko Sénégalais yëpp respecté ak suñu mbokk tailleur yëpp. Bu ko defee affaire bi mën na fay yem, incha Allah.